Waaw, Réveillon mouvement politique la boo xam ni dafa juddu ci contexte bu particulier. Dañu seetlu ne ñun, surtout fii à Touba, les leaders politiques dañu def seen bétail politique. Touba nag léegi dafa yeewu ñor-ñor goo xam ne nekkatu fi pour di dugg ci idéologie yoo xam ne fitna lay jur wala jural ñul njariñ. Mouvement bi dafa ñëw ngir conscientiser population bi, parce que dañ leen jàppee population boo xam ne maanaam dañoo nekk ñoo xam ni dañoo xaw a xeebu wala dañuy dellu ginnaaw, malgré dëkk bi ak lam li mu lamboo di ay particularités yoo xam ne ñu ci bari seenu taalibe ak dëkk bi ni mu bindoo moo tax lu ci bari du ci mën a fës. Bu ñu gisee fii à Touba, boo doon compter, deux ministres mënu fi am, deux DG mënu fi am, mais loolu nag woy politique yi nit ñu jàppee la. Et je pense que ni aussi Touba, attitude bi muy am di suivre yenn logique yi dañ ci war a jugee, parce que je prends l'exemple du président de la République. On n'a rien contre la personnalité des opposants wala ou bien bi ñu fi nekk di maral ginnaaw ñi nga xam ne ñooy gouvernement bi, waaye ñun dañu jublu pour indi politique boo xam ne suñu njariñ ak suñu njariñ localité moo ko tax a jóg.
Touba tey jii mel na noo xam ne amul benn groupe wala benn association boo nga xam ne boo amoon ndimbal boo joxe Touba fa nga koy jaarale, te loolu Touba amu ko. Lu toll ni dëkk bu toll ni Touba, deuxième capitale du Sénégal, Touba ginnaaw Dakar, Pikine moo ëpp population ci Sénégal, amul benn association wala benn mouvement wala benn groupe boo xam ne ñun ñi nekk bitim réew buñ bëggoon a jël ay dons sax pour jàppale ko waa Touba, amuñ feneen fi ñu ko mën a jaare. Nit ñi dañoo soxla ku leen conscientiser, dañoo soxla ku leen orienter, defal leen ay formation yi nga xam ne lépp luñ bëgg a jot ci loolu dinañ leen jàppale ñun mouvement Réveillon pour ñu mën cee jot ci loolu.